Journaliste seen mooy yéen ay lijjanti yëpp, waaye baax na. Ayca, ñu dem.
Ñu ngi lay teewlu. Ñu bëggoon jël sa réaction rek balaa ñuy wëyal liggéey bi. Mu mel ni rek fa ngeen nekkoon ba tey juboo leen fa. Yéen a ngi wëyal liggéey bi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, di wax ne jërëjëfati Sénégal, jërëjëfati àdduna, di wax ne tey jóge nañ ci suñu QG caravane de la peuple bi nga xam ne tey ñoo bokk ci Diomaye président, jaar fii ci Seras. Nga xam ne Seras bi tey mokk na rumbux. Dafa am nag sama mbokk pël yi, fokk ma tooñ leen. Dafa am sama mbokk pël yoo xam ne dañoo naqaree tuubal. Waaw, tey dañ fee ñëwoon uniquement moom, waaye wax dëgg Yàlla da ngay xam ne Sénégal jàmm rek a fi xaj. Seras bi yëpp ubbil nañ ñu, ñii di jël ay xéewal di ñu ko jox, ñii di wax nañu procès bi ñoo leen ko gën a bëgg, ñii génn, gaa yëpp mobilisé wu. Loolu nag lenn rek lañ ci mën a jàngate mooy président Ousmane Sonko jaanam wàcc na, mooy lii mu doon wan Sénégalais yi, gëm nañ ko te gis nañ ko te dinañ ko jëfe. Dinañ ko jëfe nag, lenn képp la, mooy Bassirou Diomaye Faye mii nga xam ne moom la joxoñ tey. Ma koy fàttali, dama ne xeex bi dafa am noo xam ne moom lañ ci duggee. Am na koo xam ne ba xeex jotee génn na xeex, ñàkk ci bakkanam. Am na koo xam ne ba tukki jotee jaar na ci géej gi tukki, ñàkk bakkanam. Am na journaliste boo xam ne keroog ba xeex jotee dafa génn noyyi eeru lacrymogène bi ba daanu, ñii xëm ci, ñii ñu dagg seeni tànk, ñii ñu tëj leen kaso. Kenn ku ci nekk ak li nga ci participer. Mais dafa am lu am solo loo xam ne ñi ci kër yi nag dañ cee des, muy paa yi ak maire yi. Xam nga mooy lan? Li seen doom yi doon sonn jot na. Ñu ne leen mënuñu woon a génn, mënuñoo jël gaal yi, waaye lenn lañ man mooy fal. Te kii nga xam ne moom ngeen sonn, dinañ leen ci jàppale te falal leen ko ba seenu coono àdduna jeex, muy Bassirou Diomaye Faye. Mën na leen bulletin bi boo ko jëlee mi ngi noonu. Jox ma sama kii bi, ana moom, ana sama bulletin bi? Waay waay, jox ma sama ana sama Bassirou bi. Xoolal leen ma bulletin bi waay.
Ay ca, xoolal leen ko bulletin bi.
Dama ko bëgg a wan maire yi, sensibiliser leen na leen, ndax léeg-léeg dañ ciy juum. Aca, defal lu gaaw tons. Bisu vote yi da ngay gis koo xam ne mi ngi nii, lu bari laa ci yor nag. Bisu vote yi da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël bulletin bi def ko ci enveloppe bi ba noppi collé ko, te waruñu koo collé. Da nga koy def ci enveloppe bi, bul ko collé, bul dajj, bul def dara, nga tëjaat ko ba mu jekk te bañ koo collé, dem dugal ci biir kees gi. Nga xam ne kii bulletin bi du nekk nul. Dañoo bëgg gaay yi seen bureau yi ñoom ñëpp ñu am fa ay zéro. Président Ousmane Sonko joxoñ bii du juum te du jaawale, te incha Allahu rabbi suñ borom danañu may ndam, te loolu rek moo waral coono yi. Bulletin bu baax baa ngi nii. Yow ndogu li nga ndogu yaa waa Feeling Dakar yi ak waa ana maas yi, ana waa kër maas yi, Dakar live.
Tey ñëwul.
Ah, ñoom dañoo daw.
Tey Sénégal 7.
Sénégal 7.
Sunugal 24.
Waaw, papa papa Ngagne Diagne.
Feeling Dakar ak waa Sen Politique.
Waa Sen Politique 200, ah, Sunugal 24. Waaw, Sunugal 24 moom toog ak gaayam ya ak Sénégal 7, papa Ngagne Diagne. Ki ci des laa xamul nu mu tudd.
Feeling Dakar.
Ah non, wax Feeling Dakar di sama kër, keneen ki.
M Sen People Politique.
Sen People, ah waaye boobu moom mënuma koo prononcé moom.
Voilà, yow tamit yow prononcé politique yow.
moom Tur wi dafa jafe. Ko ma seen tig tig pog toog, ah loolu mënuma ko. Man ci daara ji laa jàngee.
Donc ñu wéyal liggéey bi ba ci Da ngeen nar a continuer caravane ba
ñu wéyal liggéey bi. mais seen taxawaay rafet na. Yéen da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne gis nga Sénégal am na ay jàmbaar journaliste yi, muy góor muy jigéen, da ngay wax rek te Yàlla tax. Lii ñuy feeñal tey mënoon nañoo toog, mais doo dégg ñu ne ña nga ca ginnaaw oto ya, ngelaw li di leen upp, barke alxuraan, ba noppi seenu njaboot di leen namm nga boobu, te amul benn dërëm boo xam ne ñu ngi leen koy jox. Loolu dafa jar sénégalais xam ko. Tey lii amul suñu dërëm boo xam ne jël nañ jox ko benn journaliste. Loolu nag sant Yàlla la, di leen ñaanal, di wax sénégalais yi na leen lii mat naa xam, ndax ñiy baax a ngi baax. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla sàmm ba procès bi seeni doom ak procès bi gaa yi ngi naan seeni sët, yéen sax da ngeen di jariñu ci procès bi, ndax procès bi ci ay at yu gàtt lañ koy doxal, ñëpp jariñu ci, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Waaye sonn naa waay. Yéen seen laaj Maa ngi dem.
Léegi est-ce que du li ngeen dogoo bëri? Donc dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy kaddu yi Mara yëkkati. Donc dañuy wëyal li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. En tout cas caravane bi dafay continuer. Dañu nar a jaar biir fi nga xamante ne moom mooy Pikine bi yëpp. Fallou, doucement. Donc dañu nar a jaar fi nga xamante ne moom mooy biir Pikine bi yëpp, wëyal li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Donc.
Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne Mara Niass yëkkati na ko, Cheikh Bara aussi yëkkati ko. Le fait que ñoom ñu des fi nga xamante ne moom mooy Dakar ba tey jënd ñu ci li nga xam ne moom mooy sous région bi.
Il faut ma defar ko quoi. Moom bi. Merci waay.
Ñoo yàq
Du la ma defar lii. Eh Fallou, ana Fallou. Ah dama li bëgg defar quoi. Fallou. Saa ma bëgg defar quoi li la fi jënd.
Waaw, baax na. Merci. Non, fii yow tey fii bariwul ni xam nga tey fii fees na.
Voilà, mu ngi noonu toujours ñu woy rek di ànd ak yéen ci li nga xamante ne rek moom mooy boobale caravane bu la coalition Diomaye président nekk. Actuellement nag ñu nekk fi nga xamante ne nag moom mooy ci Pikine, doon rek daal di dox li nga xamante ni moom mooy koor gi. D'un moment à l'autre dinañ rek daal di continuer li nga xamante ni rek moom mooy boobale caravane. Actuellement nag gis ngeen ñu doon jël réaction bu Serigne Mara Niass ak réaction bu ki nga xamante rek moom mooy Cheikh Bara. Dinañ rek wéy di continuer yéen duggaat fi nga xamante ne moom mooy au fin fond de la ville. Bu ñu paree Pikine rek daal di dugg fi nga xamante ni effectivement moom mooy Parcelles, dugg fi nga xamante ne moom mooy Guédiawaye. Donc nag di arrêté li nga xamante ni moom mooy caravane aux environs de 0 heure. Peut-être dinañ rek pare lu nu mel, mais actuellement lu ñu mën a jàpp rek moom mooy ginnaaw bu ñu jógee ci permanence bi, dañoo rek daal di jaar fi nga xamante ni moom mooy marché. Bu ñuy jógee marché jaar fi nga xamante ni rek moom mooy Seras. Gis ngeen sàng ni ma leen ko waxee rek, amoon na benn incident bu amoon foofule ca Seras, mais rek bi ñu jógee Seras la ñu rek daal di continuer dugg ci li nga xamante ni rek moom mooy Pikine, duggandi rek fi nga xamante ni rek moom mooy côté Rudis bi war a dëgmal jëm fi nga xamante ni rek moom mooy syndicat. Toujours ay nit rek ba tey rek ñu ngi way di ànd ak yéen ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale caravane. Comme saa su nekk rek niñ koy defee, ñu wéy rek di ànd ak yéen ba tey ci li nga xamante ne rek moom mooy la campagne électorale. Ni ngeen ko rek daal di gisee fii Pikine, ñëpp rek daal di nañuy génn di teeru li nga xamante ne moom mooy boobale caravane. Ba gis ngeen sàng moment bi ñu doon doge, ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñi, ñëpp rek ñu ngi ñu doon jox li nga xamante ni moom mooy ay ndogu par rapport rek li nga xamante ni voilà, yéen a ngi dégg noonu. D'un moment à l'autre dina rek daal di continuer li nga xamante ne moom mooy boobale caravane. Du ñàkk incha Allah ñu wéy rek di àndandi ak yéen ba tey ci li nga xamante ni rek ñu ngi wéy di ko gisandi actuellement nag. Voilà, dañuy rek wéy di ñëw par rapport rek la campagne électorale ci élection présidentielle du 24 mars 2024. Ñu am lu toll ci 19 candidat, mais daal parmi les 19 candidats lu ñu gis fii ci Dakar, la coalition Diomaye président ñoom ñoo fi ëpp représentativité à travers en tout cas mbir bi nga xam te ne ñu ngi koy def. Waaye aussi ni kii démb demoon nañ foofule nga xam ne rek moom mooy Mbour. Bu ñu waxee Mbour nag, xel yëpp dafay dem ci Maître Tall mi nga xamante ni nag foofu mooy feefam, mu nekk nag koo xamante ne aussi kenn dootul natable ak njàmbaaram ci parti boobu lu ci Pastef, waaye aussi tamit kenn dootul natable tolluwaayam ci li nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Waaye aussi ñu woy rek jàll fi nga xamante ne rek moom mooy Saly. Ba bi ñuy rek daal di ñibbisi, mën naa ne guddi bi xaaj na. Tey ñu daal di reprendre li nga xamante ni moom mooy caravane bi. Ni ki suba nag la ñu rek daal di compter commencé génn fi nga xamante ni rek moom mooy Dakar, dem en tout cas dans les autres régions. Mën nañ ñu xaar fi nga xamante ne moom mooy Louga, mën nañu xaar aussi fi nga xamante ni moom mooy la région de Diourbel di sama région, mën nañu xaar aussi tamit nga xamante ne moom mooy Saint-Louis. En tout cas loolu la ñuy déggagun selon li nga xamante ne moom mooy planning bi, mais de toute façon bala ñoo rek daal di pare dinañ xam suba nan la programme bi demee. Waaye daal toute façon mën nañ leen a waxtaan rek, mën ngeen di wéy di ànd ak ñun. Bu ko defee lépp luy caravane bu coalition Diomaye président dinañ wéy rek di ci ànd ak yéen ci li nga xamante ne rek. Ci.
Li nga xamante ni nag noonu lañ koy gisandi. En tout cas actuellement nag ñu wéy rek di voilà, comme ni ngeen koy gisandi rek, dañuy wéyaat di ñëw effectivement par rapport ak li nga xamante ne moom mooy campagne électorale bu 24 mars 2024.